Baay Barhama, Barhama, Baay Barhama.
Doxam ñaari weer la woon. Ba ma agsee Bayti Maqdis, Jibril ne ko wàqil fii. Mu wàqi gis jaaru, mu ne ko jaaru boobu la yonent yi daa xeew seen daaba yi. Xeew ci sa alburaax bi yooyu dem de. Yonent xeew alburaax booba dal di dem ci jàkka ja, Masjidul Aqsa, mu fekk mboolem lambiya ak mursalina ak fekk xadin yi 100,000 ak 20,000 ak 40,000 yi Yàlla yónni, ñoom ñëpp ñu ngi sappe di nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu jiite leen julli de. Ba yonent ñëwee jiite leen julli de, Ibrahima ngi ci ak Musa alayhi ibnu Maryam, keneen waxi noppi rek. Ba mu leen jiitee ba noppi sallallahu alayhi wa sallam, foofa la ko Yàlla digale nag mu dem kaw. Waaw, rañaan dem fekki boromam de, boromam amut barab, waaye daal mu dem ba naka la yenetle ba kaana xaaba xaw seeni awaat naa xaaba xaw seeni jege ñente yaari jëmm man da weesu loolu awaat naa nag bu fekkee am na nga xam ne ma waaw ñaari jëmm ne du fa de benn jëmm la de. Foofu yonent ne ma mar lool, ba maree ñu dal di ko indil ñetti waaw super yii def ndox, yii def sàngara, yii def meew de. Mu fab meew ma moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan, yi malaaka yi ne eskay yonent bi tànn na gëm Yàlla. Waaw, ne ko soo naanoon sàngara si sa xeet nañ murtad de. Mu dal di war nag ñi wax ne alburaax bi la yonent àndat ca rañaan ma te moo gën a bëri. Waaw, mu dal di war alburaax de. Ñi wax ne mi'raaj bi moo wàcc, waaw, yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ay escalier yi nga xam ne waaw Yàlla daf ko sàkk mu tolloo asamaan yi juróom-yaar de ak ci daay yi nga xam ne ñoo topp ci asamaan de. Mi'raaj boobu lépp lu Yàlla bind moo ci gën a rafet. Moo tax ba ay jullit bu bëggee dee, su Yàlla bëggee du yëg métitu deewi, mi'raaj boobu lañ koy indil mu di ko xool. Foofu ngay gis mu xulli bëri dootu xëpp sax, ndax néegu da xëpp ndax rafetaay ak li muy xool de. Su ko defee dinañ rocci roog yi te du ko yëg de. Yonent daal di war alburaax ba ci wax ji gën a siiw. Alburaax bët ba dal di dal ci asamaan su jëkk, rewa dal fa. Jibril fëkk ko kan la? Jibril ko ànd ak Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko, ñu hubbi. Mu ne foofa la fekk Adama ki nga xam ne mooy bàyyi mbindee fi de. Mu fekk Adama su xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy de. Mu nuyu ko, mu ne ko marhaban bi ibni Saalih wa nabi Saalih, marhaban sama doom ji xiw ji ak yonent bu xiw bi de. Waaw, mu tatagal ko, mu ñaanal ko xiw de. Naa ko def. Alburaax bët ba dali dal ca asamaani ñaareel ja, ba dal di ca dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril ko ànd ak Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi asamaani ñaareel, foofu la fekk Isa ibn Maryam, waaw, ak Yahya de. Mu nuyu leen, ñu ne ko marhaban mbokk mu xiw mi. Waaw, bi laxi saali wa nabi saali, mboolem yonent yëpp laxi lañ koy wax, waaw, mbokk lañ koy wax. Lu may Adama ak Ibrahima de ñoom libni lañ ko wax, ñooñu waaw doom lañ ko tuddee. Mu nuyu leen, ñu tattagal ko, ñaanal ko yiw. Ak buraax bët ba dal ci asamaan ñetteel, ewa dal di dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril ko àndat Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi, foofu la fekk ñu yonent Yàlla Yuusufa, mu fekk genn wàlli taar moom la ko Yàlla jox de. Mu nuyu ko, mu tattagal ko, ñaanal ko yiw. Alburaax bët ba dal ci asamaan ñenenteel, ewa dal di fa dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril ko àndat Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi, foofu la fekk yonent Yàlla Idris, Yàlla wax ci Alxuraan naa wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Waaw, mu nuyu ko, mu tattagal ko, mu ñaanal ko yiw de. Naa ko def. Alburaax bët ba dal ci asamaan juróomeel, Jibril fëgg ko kana? Jibril ko àndat Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Doo dégg kuy ñu wax mukk ne kuy Muhammad, ñëpp ñañ ko ak ñañ suuf ñëpp xam nañ Muhammad, ndax yónni nañ ko am diir rek la ñuy laaj. Waaye xamoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ubbi asamaani juróomeel, foofu la fekk yonent Yàlla Haaruna, mu nuyu ko, mu tasagal ko, mu ñaanal ko yiw. Albura bët ba dal ci asamaani juróom benneel, Wewa dal di ca dal, Jibril fëgg ko kana Jibril ko àndal Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko, ñu ubbi ko. Foofu la fekk yonent ya Musa. Albura bët ba dal ca asamaani juróom-ñaareel ja. Musa nag ba ko yonent joxe gannaaw, mu ne Allahumma faddalta alayya, faddalta alayya, Yàlla gënal nga Musa ci sama kaw. Waaw, xale bii juddu barki démb rek nga gënal ko ci sama kaw ba ñi fa soot dem aljana. Waaw, ci sababam. Waaw, moo ëpp bani Israël ñi nga xam ne ñooy sama xeet de. Loolu yaa ko def, yaa gënal kii ci sama kaw de. Yonent na Jibril kii wax lu muy wax, mu ne ko Musa ibn Imran de. Moom mu ne ko lu muy wax, mu ne ko fay xul de. Mu ne ko muy xuloot, mu ne ko boromam de. Alburaax ba dal ci asamaani juróom-ñaareel, wewa dal di ca dal, Jibril fëgg ko kana Jibril ko àndoon Muhammad. Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko, ñu ubbi. Foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahima mi ngi wéedu ci Sidratul Muntaha. Waaw, ci wetu Bayti Mamour. Doomi jullit yi nga xam ne dee nañ te géwéntuñ yëpp, moom la ko Yàlla jébbal, moo leen di yar, di leen jàngal alxuraan de. Moo tax soo amee sa doom, waaw, mu dee tamit doon jàngal alxuraan, wattoogu ko, waaw, mu ñëw rek, waaw, ma nga ci yaram yonent Yàlla Ibrahima, dana ko jàngal de. Waaw, ñu bari danañ dee wattuñu alxuraan. Waaw, te buñ dekkee fekk wattu nañu alxuraan de, fekk ci yonent Yàlla Ibrahima lañ ko jàngee de. Ne ko jàmm jàmm di, man kat fii laa mën a yem. Ah, mu ne ko tukki mu tiise nii, xarit dana ci wàcc xaritam. Mu ne ko man 70,000 ci pee, 70,000 ci pee yi leer mi ngi ci sañ kanam yoo xam ne bu ma ci jege rek ma lakk ma bu mel ni cinkóor boo def ci sébb lekk. Waaye boo demee dëgëral, Yàlla dana la may te Yàlla dana la taggal boppam de. Waaw, na nga dëgër. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dal di xuus ci pays leer yooyu ci xotti moom kenn rek. Jibril dem na moom ba nga xam ne ak doomu aadama kenn tàggoog moom, wéet xaw koo jàppale, mu fàttali ko ne wéet na daal ci yoonam bi. Noonu rek mu dégg baatab Sidina Abubakar ci kanamam ak baatab Sidina Omar. Mu ne ah, naka gaa ñi jiitu si nañ ma fii, dal di wéetaliku de, di wéy moom yonent di wéy di wéy ba nga xam ne weesu na kaw, dem na ba ci mustawan na ne romb na ay mbindeef yoo xam ne ñu ngay dem rek, ñu ngay dem rek jublu ci benn barab, ñu dëkk di wéy rek. Mu ne Jibril ñii fuñ jëm? Mu ne ko ñii de ba ma Yàlla bindee ba tey nii laa leen gisee, ñu ngi wéy, xamaguma fuñ jógee. Waaw, xamuma fuñ jógee, xamuma fuñ jëm rek, te de amuñ dayo. Moo tax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem di dem ba nga xam ne dem na aras, dem na kursi ak mustawan, waaw, dem na aljanna, dem ba ca péeb Yàlla ba. Yàlla amul barab, waaye dem na ba mel ak Yàlla ni xalaat ñaare xoccam. Ba nga xamee ne àgg na foofa nag, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ne tahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi wa tayibaatu wa salawaatu. Yàlla ne ko salaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yonent wax dal di fàttaliku xeetam nag, dugal leen ne salaamu aleyna wa ala ibadillahi saalihiin. Noonu mu ne Yàlla feeñu ko ci tëjali suuri, tëjali suuri bi gën a kowee bi nga xam ne yonent rek a ko jagoo ci gis Yàlla mooy booba. Mu ne Yàlla feeñu ma ci melo waxambaane wa toyam, ne ma Muhammad, ana lu ma law laalaa di waxtaanante? Mu ne ma ne Yàlla, Yàlla moo xam. Mu ne mu teg tënkam, waaw, ci sama joggare, maa ngi yëg seddaayab tënk la, maa ngi koy yëg ci sama xol de. Wala mu teg ko ci sama dënn ba maa ngi yëg seddaayab loxo ya, waaw, ci sama diggante, waaw, ay joggare de. Mu ne foofa la ma xamalee mboolem xam-xam yi way jëkk ak mujj, dolli li ma ca xamal na ma foofa ñetti xam-xam. Xam-xam boo xam ne jàpp naa man ko lëre ne naa ko jotal te bu ma ci nëbb dara, kooku mooy alxuraan ak lépp luñ ko laaj ci atab sariyaatu, kooku daf koy jotal te du ci nëbb dara. Waaw, sañu ko sallallahu alayhi wa sallam nëbb ci gàtt yonent la bokk. Waaw, su ko defoon rek, waaw, xuruj te xuruj jomb na ci moom rek. Mu ne mu jox ma beneen xam-xam boo xam ne tànnaloo na ma, su ma neexee ma xamle ko, su ma neexee ma bañ koo xamle de. Kooku maa ngi koy xamal Abubakar ak Omar.
Kooku mooy xam-xam, mooy tawhiidu xaas, mooy tawhiid ji nga xam ne da nga dégg làmmiñ ñi maj bi di ko laal. Su ñàkkee ca dëgg gu sell ga, dëgg gu sell ga de. Mu xamal ma beneen xam-xam boo xam ne na ne bu ma ko xamal kenn, naa ko nëbb de. Boobu maa ngi koy nëbb de. Xam-xam boobu ñu ko nëbb loo nag mooy xel mu sirril xadari, ndogal ak Yàlla. Waaw, luy sirru ba, waaw, loolu Yàlla rek moo ko jagoore. Lu Yàlla def, ñun mën nañoo xam ne lii kattan Yàlla lee ko def, waaye ni mu ko defee, waaw, kenn xamu ko rek. Ni Yàlla defee nit ki ba mu nekk nit ki, waaw, kenn xamu ko lu mooy Yàlla def. Bépp xarala boo xam ne ñëw na ci liggéey beneen xarala, dana xam nam taxawalee liggéeyam de. Tant bi sax xam nañ ne dañoo samp bant yi, waaw, teg ci yeneen bant, teg ci tant bi de, mu soog a am. Ku ko fekkee wutit, waaw, dal ngay xam loolu de. Yàlla nag ni mu defee lëf lii, ku nekk xam na ne lëf li Yàlla ko def, waaye naka la ko defee, sur ba mu ko defee nag, loolu yonent bi rek la ko xamal de, sallallahu alayhi wa sallam. Te nëbbuloo na ko ko def, naa ko def foofu. Yàlla jox ko may yim ko jox yëpp, waral ko itam 50 julli ci bés moo xeetam. Yonent daal di wàññeeku nag sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ba ci asamaan si juróom benneel yi fi mu bàyyi woon Muusa, Muusa daal di ko dogalu ne ko na nga def ak sa borom. Mu ne ko teral na ma, may na ma, waral na ma 50 julli maag sama xeet par bëccëg de. Mu ne ko xoo darul wàññilu, sa xeet duñ ko man mukk, bani Israël leen ëpp kattan, waaw, te mënuñ ko woon de. Waaw, na nga dem sa borom wàññi la de. Yonent ne ba may dem day, ki gënoon a ñàng ci man bi ma wàññee ko moo gën a baax ci man de, mooy Muusa ibn Imran. Yonent wàññee ko dellu si ci boromam ne ko wàññil ma, mu wàññi ci juróom. Mu dellu si Muusa ne ko dellu ñu wàññi ko, duñ ko man. Mu delloo di Yàlla wàññi ci juróom. Mu ne dañu ma di baagante diggante Yàlla ak Muusa, Yàlla it di ma wàññil par juróom juróom ba juróom yi des ci de. Mu ne ko léegi nag yow Muusa, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waralal naa la yaa sa xeet 50 julli par bés. Léegi wàññi naa ko ba mu des juróomi julli. Dogal naa ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa, ku def benn fukk la ko Yàlla jàppe ci sa xeet. Kon juróomi julli ba tey taxawaayam 50 julli la taxaw de. Maa yubaddalul qawlu ladayya, Yàlla ne man sama wax duñ ko soppali de. Musa dellu ne ko dellu ñu wàññi la ba tey juróom yi dana diis ci sa xeet rek. Mu ne ko rus naa dellu daal di wàññi loo ci sama borom. Waaw, rus naa de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di ñibbisi ci rañaan mi. Ba mu ñibbisee rañaan mi jeexalut guddi, jeexalut waxtu, jeexalut sax benn seconde. Lu cay tegtal fa mu tëddoon ba jóg dem ca rañaan ma, xam nga yaramu doomu aadama fu mu tëdd lu yàgg dafay tàng, tàngaay ba fi mu tëddoon tàngoon, fi mu dellu see fekk na sa dëggu sallallahu alayhi wa sallam, loolu matul dara. Ñu wax ci beneen riwaaya ne yonent ba ak Buraax tëbeeg moom, waaw, jëm waaw Bayti Maqdis, dafa waaw tëb ak moom ba mu fel boppam fel banqaasab garab gi rek, banqaasab garab gi di yëngatu. Dem na ci rañaan ba dellu si, yëngatu yi mu doon yëngatu dalagut. Nga xam ne loolu du dara, loolu mooy rañaan mi. Ba yonent xëyee nag ñu Ummu Hani, xam nga ne Yàlla rañaan na ma ci guddi gi ma dem Bayti Maqdis dellu si. Mu ne ko bu ko kenn dégg nga la, bul wax loolu mukk, nit ñi di ko dégg di la weddi di la xas, di ñu ci xasaale rek. Yonent daal di génn jëmati Masjidul Haram. Abu Jahl ibn Hishaam dal di dajeeg moom noonu ak Yàlla bi, ne ko Ibnu Abi Kabsata, loo gisati rek? Mu ne ko gis naa kéemtaan. Loo gis? Mu ne ko dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu. Ah, su ma dajalee Quraysh, ñeme nga wax loolu ci seen kanam? Mu ne ko dajaleel Quraysh. Waa sabaxa sabaxa Quraysh dajaleen ñëpp ne dëll daje. Mu ne Muhammad, mën ngaa dellu ci li nga waxoon? Abu Jahl ne ko waxuloo benn dëgg, nar loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am ku ko ne man day xam naa Bayti Maqdis, xam naa it ne yonent musu faa dem, na ma wax rek na jàkka ja mel. Yonent bëgg a wax guddi laa fa dem. Jibril daal di yëkkati tabaxu Bayti Maqdis taxawal ci kanamam. Yonent yi melal waaw buntu sangam nangam la mel, buntu sangam nangam la mel, nangam ci buntu nangam ci palante, melal ba jàkka ja ba mu sotti. Ñu ne wax dëgg Yàlla jàkka ja noonu la mel de, te Muhammad mës a dem Bayti Maqdis. Abu Jahl ne sama njëkk mi demoon Saam, mu ne ko jot naa leen ci yoon wi, dafa ma leen jote tey gis naa ci gëlëm goo xam ne nam tëdde jagut, defe naa ne dafa damma de. Mu ne ko kañ ñuy agsi, dafa taxañ yoon wi, defe na ne ndax jege nañ, ndekete hoo waaw bàyyi na leen ci mandig yu sore sore. Mu ne leen bu jant bay fenk rek waaw gëlëm yi agsi de. Abu Jahl ne na am koo xam ne moo koy sàmmal jant bi, am koo xam ne mi ngi koy séentul yoon wi nga xam ne ci la njëkk mi bàyyi ko. Bu njëkk mi agsee te jant bi fenkut wala jant bi fenk te njëkk mi agsi rek ñu rey Muhammad. Ñu séentu kaani njëkk maa nga kii ne jant baa nga, waaw naa ko def rek. Waaye terewul rek ñu ne ko du ci dara, weddi ko. Ñu xaw si na Abubakar Siddiq ne ko dégg nga li sa waa ji wax? Mu ne lan? Ne sa waa ji ne dem na Bayti Maqdis ci guddi gi. Bayti Maqdis gi nga xam ne ñun dañ cee dem ñaari weer, weer ngay yéeg, weer ngay wàcc soog a àgg. Moom mu ne dem na ci genn guddi ñëw, loolu defe nga ne ndax mën na nekk. Sidina Abubakar ne man ma di ko dëggal ci solo si asamaan ci lu ma tut xëy ma tut ngonent rek. Asamaan ki gën a sori juróomi toxab 500 at, bët bu set yonent wax leen xabaar bu jógee asamaan ci lu ma tut xëy ma tut ngonent rek. Abubakar dëggal ko ne ko wax nga dëgg de. Yonent ne ko walaay Abubakar, ne ko dem naa sax bay dem na, waxuma Bayti Maqdis, waaye dem naa ci asamaan yi juróom-yaar, dem naa ci aras ak kursi ak mustawan, dem naa aljanna ak safara, dem naa ba ca péeb Yàlla ba de. Abubakar dëggal ko, weddi ko yi weddi ko de. Loolu mooy rañaan mi. Dama dama yi nga xam ne moo dal yonent bi ci digg boobu, waaw moom la doon jàng ci moom rañaan moomu de. Ci al munasabaat nag daañu xelal gise gi nga xam ne yonent gise na ko yonent yi ci rañaan mi, ñoom ñëpp fekk na leen Bayti Maqdis, kenn wutewu ko, dara ca Adama ba ca Isa, te asamaan jum dem fekk na fa ñenn ci ñoom de. Gis gim doon dem gis nag ci asamaan yi, Adama moom la fekk ci asamaan ji jëkk. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam mbiram yi dafa toggaloo juróom-ñaari mbir.
Fara Fara, jógal ma ronal la.
Yonent ba ko Yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam,
Yëkkati ma boo toog bi xeer yi mu tëdd rek.
ba mu waatee Quraysh dañ ko weddi, bañ ko, ba génne ko Makka ki nga xam ne fa la juddoon, mu gàddaay dem Medina. Loolu dafa ni doog mbiram Adama. Adama mi nga xam ne aljanna la nekkoon, Yàlla wàcce ko indi ko ci suuf, def ko muy xalifaam ci suuf rek. Mbir mu jëkkam yonent mbiram Adama la ni du, moo tax be Adama la jëkkat a fedd. Mbiram ñaareelam dafa niru mbiram Iisaa ak Yaayaa de. Ba yonent gàddaay ñëw Madina, yahud yi la fa fekk ñu nekk ay noonam, te yahud ñooy noonu Iisaa, ñooy noonu Yaayaa. Yaayaa moom ñoo ko rey, Iisaa it Yàlla ko loq yóbbu ko ci asamaan ba mënuñ ko rey de. Yonent itam ba mu ñëwee Medina, yahud yi daldi ko noonu nañ noonu Yaayaa ak Iisaa. Moo tax mbiram ñaareelam mooy mbiram Yaayaa ak Iisaa, moo tax ñoom la daje ci asamaan ñaareel de. Mbiram ñetteelam nag mooy yonent dafa xare, waaw ba toj Makka. Ba mu tojee Makka, Quraysh yëpp ñu def leen genn ak taaya. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw taxaw ci seen kanam, ne leen lu ngeen foog ci man? Ñu ne ko ma leen maay kan? Ñu ne ko yaay suñ mbokk mu baax, doomi suñ mbokk mu baax. Lu ngeen yaakaar ci man? Ñu ne ko yiw rek lañ yaakaar ci yow. Mooy leen wax naa la sama mbokk Yuusufa waxoon, laa tasriba alaykumul yawm, jëg yedd sax defuma leen ko. Waaw, dal leen baal ñoom Quraysh de. Moo tax Waaw, loolu mooy mbiram ñetteelam. Moo tax itam sallallahu alayhi wa sallam Yusufa moom la taseet ci asamaani ñetteel la. Ñeenteel Idrissa la taseet, yonent ba Makka ba jasiratul arab yépp duggee ci lislaam. Waaw, dafa mujj di bind ay leetar nag di ko yónnee buur yi ci àddina, te Idris mooy ki jëkk a bind ci àddina, moo xam ne mbind. Moo tax asamaani ñeenteel Idrissa la fa taseet. Juróomeel yonent sallallahu alayhi wa sallam gannaaw fatu Makka nag ak xare Hunayn, Yàlla dafa tàggat arab yi ñu sopp ko cofeel goo xam ne ku ci ne na ngay wax ne Muhammad laa gënoon a bañ ci àddina, léegi moom laa gën a bëgg ci àddina de. Muy kuñ sopp ci aw nitam, naka Haaruna nekkee woon kuñ sopp ci aw nitam de. Moo tax asamaani juróomeel Haaruna dafa taseet, asamaani juróom benneel foofa Musa dafa taseet de.
Te yee si Ngom xamadi bi doo tëdd di nelaw di sàqar bi si Ngom defuñu
Musa itam Yàlla daf ko ne na xoo bani Israël, waaw, ñu dugg Baytul Maqdis dem jihaad, ñoom it ñu bañ ne inna fiihaa qawman jabbaariina wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun.
tëddal doom Aw gaan ñoo roofu foofu Luka
Li nga xam ne mooy mbiram Musa mooy xool itam ña ci xare jabaabira yi. Yonent itam mbiram la ci mujj mooy waaw mu takk xare, waaw mooy xare Tabuk de.
demal.
Waaw, gannaaw ko mu takk xare yi ne ko ba ban xaaw de, waaw bëgg a xeex ak Faris ak Room nag, ñoom la jàkkaarleet bi nga xamee ne arab yi mokk nañ. Waaw, loolu mooy mbiram Musa. Moo tax Musa la taseet ci asamaani juróom benneel de. Asamaani juróom ñaareel Ibrahima dafa taseet. Yonent Yàlla Ibrahima mbiram mooy haj, moo tabax Kaaba gi, moo xoote haj. Yonent itam mbiram li ci mujj mooy hajjatul wadaa. Ba nga xamee ne waaw jotal na, waaw yonent mat na la dem hajjatul wadaa ba nga xam ne ci la tàggoo xeet wi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax ba asamaani juróom ñaar yonent Yàlla Ibrahima moom dafa tase de sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima
Ya
Musa inni istafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami. Yow Musa, maa la tànnal sama bopp leen nga ñëpp, jëlal li ma la jox kat te na nga sant Yàlla rek day. Musa daal di tuub nag, waaw daal di sant. Istafaytuka ala naasi bi risalati. Ya Musa inni istafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz maa aataytuka wa kun mina shaakiriin. Yow Musa, maa la tànnal sama bopp ci bani Israël nga gën leen ñoom ñëpp, ma jox la ak yonent, jëlal li ma la jox kat te na nga sant Yàlla rek day. Musa daal di tuub nag, waaw daal di sant Yàlla. Loolu mooy xeet moom mooy Ahmad, mooy Muhammad, mooy Mahmoud, mooy Hamidou, xeetam ñooy Hamadoona sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu xeetu yonent am, waaw dañ koy sant Yàlla rek day. Waaw, bu ñu amee xéewal dañuy sant Yàlla. Moo tax seen drapeau ca pencam Yàlla di waawal hamdi la tudd, di waawal hamdi yonent koy téye ci loxoom. Waaw, Aadama ak ñi ci itam ñëpp ci ron drapeau yonent boobu la ñu nekk de. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent melee noonu nag, Yàlla wàcce ko ci àddina. Saaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, ñoom xam nañ ne ki nekkat nit ak kese rek day koo xam ne Yàlla màggal na ko màggal boo xam ne su ko màggal mbindeef de. Moo tax saaba yi waaw.
Bay Barhama Barhama